Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Mbokk jullit yi, doomu ndey, gannaaw sant sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu leen di ndokkeel ci gan gu rëy gu tedd gu màgg gi di weeru koor, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu, nangul leen, waaye Yàlla yombalal ñu ñu fekkee ko ay at yu baree bari, di ko woor ni mu ko bëggee, waaye tamit mu nangul ñu ko. Mbokk yi, xam ngeen ne weeru koor teru si na, muy gan gu barkeel, muy weer wu màgg gu rëy rëy. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bu weeru koor masa dugg si, doon na bégal ay àndandoom naan leen: jaakum shahrun mubarak, weer wu barkeel dikkal na leen, weer woowu nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala dafa yoonal ñuy woor bis yi, waaye tamit di taxaw guddi, muy weer woo xam ne Borom bi tabaraka wa taala mooy ki ko yoonal ci kaw ay jaamam. Yàlla ne: e yéen ñi gëm Yàlla, Yàlla farataal na ci yéen koor comme ni mu ko farataalee ci ña leen jiitu, ngir ngeen ragal Yàlla. Kon koor googu dey, ci weer woowu la Yàlla wàcc Alquran, muy njub ñeel nit ñi, waaye muy faram fàcc ak i tegtal yoo xam ne nit ñi dañ ci mën a jëlee njub. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ba tey di wax ci dayo weer woowu ak ngëneelam, comme ni mu ñëwee ci as-saxiixayn, ci xadiis Abu Hurayra. Yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne weeru koor bu ñëwee, Yàlla dafay ubbi buntu asamaan. Beneen riwaaya, maanaam ci beneen waxin, mu ne moom day ubbi bunti aljanna yi, du ci tëj lenn, waaye day tëj buntu safara yi, waaye ñu daal di njoñ seytaane yi, ñu daal di leen yeew. Mbokk yi, weer woowu ay ngëneelam bëri na bëri, waaye woo xam ne jaam bi dafa war ci moom mu dimbali ko Boromam subhaanahu wa taala ba ngëneelu weer yooyu bañ kaa raw. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadiisam boobu muy bégel xeetam ci duggu weeru koor, xadiis boobu Yonent bi mi ngi ko jeexalee ci ne weer wi am na ci guddi goo xam ne toll na ak 1000 weer, waaye képp ku Yàlla nattu ba mu xañu yiw guddi googu, kooku dëgg-dëgg mooy ki xañu. Man xurima xayruha faqad xurim. Ba tax kon jaamu Yàlla bi, Yàlla bu la dëppalee ba nga fekkee weeru koor, dafa war ci yow nga profitoo si, ndax xamoo weeru koor bii di ñëw di nga ko fekkeem déet, xamoo sax ndax weer wii di nga ko jeexal am déet. Ñaata ci ay doomu aadama ñoo wooroon nañ ak ñun daaw, Yàlla nattu na leen, dogal na ni ñoom ren wooruñu ak ñun. Ñii faatu nañu, ñi Yàlla teg na leen nattu goo xam ne mënuñ ko woor. Kon yow danga cee war a sant Yàlla, waaye nga profitoo ci def koor googu comme ni ko Yàlla bëggee. Mooy taxit Yàlla juralal la ci meññenteef yi nga xam ne mooy althamaraat almarjuwa. Ibadallah, inna lilibadati athaaran hamidatan fi xayaati almar'i wa tawjihihi wa sulukihi, la siyama ibadatu sawm. Mbokk yi, jaamu Yàlla yépp nag, boo ci jël bu ne, Yàlla daf cee yeex ay jeexital yu rëy lool, jeexital yoo xam ne dafay feeñ ci jikko doomu aadama bi koy def, ci pas-pasam lay tàmbalee, ci dundinam, ci ay jikkoom, ci doxinam, waaye daf ci mën a jëlee ay njàngale yu rëy rëy rëy. Niki noonu weer wii di, maanaam jaamu Yàlla bii di jaamu Yàllay koor, noonu tamit la ci Yàlla dëxëñee ay njàngale yu baree baree bari. Soo ko defee ni nga ko war a defee, sàmm ni nga war a sàmmoo, waaye tamit ay njàngale yu baree bari la ci Borom bi dëxëñ, waaye tamit dëxëñ ci ay njariñ yu baree bari yoo xam ne day jeexital ci sa pas-pas, yow jaamu Yàlla biy woor, day jeexital ci say jikko, day jeexital ci say doxalin. Jeexital yi nga xam ne bokk na ci wala jàngale yi nga xam ne yow war nga koo jël ci weeru koor, ba ca njëkk, mbokk yi, mooy al imaanul jaazim bi anna Allaha tabaraka wa taala huwa almusharricu waxdahu duna siwaahu. Mooy nga gëm ci sa xol, gëm-gëm gu feddiliku gu dogu ci ne Yàlla rek rek nag, moom rek rek nag mooy ki am sañ-sañ di yoonalal ay jaamam ci def leen, bu leen def. Yàlla rek mooy ki am sañ-sañ boobee. Moo tax at tashriicu maxdu xaqillahi taala ala ibaadi. Lii di yoonal muy législation, loolu aqu Yàlla la ci àqam ya bu gën a jagoo la. Moo tax képp ku koy diir bagg ci loolu, Borom bi tabaraka wa taala mi ngi lay dencal ay tëkku, mi ngi lay dencal ay daan ak i duma. Moo tax Yàlla mu naan: am shara'u lahum min addiini ma lam ya'zan bihi llah, am lahum shurakaa'u shara'u lahum min addiini ma lam ya'zan bihi llah, walawla kalimatu lfasli la qudiya baynahum. Yàlla mu ne ndax ñoom dañuy may ñeneen nopp ñu leen di defloo, di leen ñàkk defloo wali seen Borom subhaanahu wa taala. Bu du toon nag ndogal gi Yàlla dogal ci ñoom ña seen àpp boobu du jaas, bu du toon ak loolu, ñoom dama leen di alak, seen mbir jeex. Kon mbokki, koor daf lay jàngal kon ne Yàlla rek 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 nga war a may nopp ci yoonalal gi nga xam ne danañ la ko yoonalal ci lépp looy def ci jaamu Yàlla, ci looy def wala looy wàcc. Loolu kan cay may nopp mooy sa Borom subhaanahu wa taala ak yónnente mi nga xam ne nee na moom du wax ci coobare ba kenam. Lépp lu mu wax rek mu wér ne moom moo ko wax, wax yu la goo xam ne Borom bi moo ko ko wax yu. Kon mbokk yi, loolu yustafaadu min qawlihi taala: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum. Kon ki nga xam ne moo yoonal ci yéen koor, Yàlla tudd ko. Yàlla waxul ne Yàlla moo yoonal ci yéen koor, mais yoonalees na ci yéen koor. Ki ko yoonal du kenn ku dul Yàlla, ndaxte moom rek moo am sañ-sañ yoonal jaamu Yàlla bu mel ni ñu ne la bul lekk, bul naan, ngay romb lekk beeg naan bi gauche ak droite. Sa soxna wii lew la, bul ko jege, ngay dugg ko génn. Loolu Yàlla rek moo am sañ-sañ boobu ci jaamam yi, te Yàlla rek lañu mën a defal loolu, keneen mënuñ koo defal. Doomu aadama lu mu am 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 sañ-sañ, lu mu am kàttan kàttan, munul imposer nit ñi lu mel noonu, ne leen bu leen lekk, bu leen naan. Su ko defoon, nit dana dugg ci biir néegam, lekk ba géex, naan ba mandi, génn. Gis nga, waaye gis nga sunu Boroom mu am sañ-sañ teg jaamu Yàlla boobu ci sa kaw, nga nangul ko jaamu Yàlla boobu, ne la bul lekk, bul naan, yii daganoon ca yow. Bis ni ki tey bu weeru koor tàmbalee, lu tàmbalee fajar ba jant so, yii nang ci gàttañlu, nga nangul ko loolu. Loolu Yàlla rekk ko man. Kon noonu nga ko nangulee, yaa ngi koy wan ne moom Yàlla moom rekk nag moo am sañ-sañ ci man di ma defloo, di ma ñàkk a defloo. Kon ngalluwaay mbokk yi, noonu nga nangulee Yàlla ci koor gi, noonu nga ko war a nangulee ci mboolem sa wetu dund, mboolem sa xeetu li ngay tuddee jaamu Yàlla. Waaye ñu baree bari ci doomu aadama yi, Yàlla nattoo na leen ba ñoom loolu donte ña ngi koy jëfee, waaye bañ fa jógee ña ngay ñambaas leneen lu bokkut ak la leen Yàlla digal ñu war koo jaamoo Yàlla. Kon loolu mooy bind bu njëkk bi nga war a jàng ci koor, yow jaamu Yàlla bi. Ñaareelu bind bi mooy annama sharaahu Allahu azza wa jalla li ibaadihi innama sharaahu li xikmatin alimaha man alimaha wa jahilaha man jahilaha. Mooy ne moom Yàlla, lépp lu mu yoonalal ay jaamam, Yàlla daf koo yoonal ci xarañte goo xam ne nit ñi am na, maanaam amaana ñu xam ko wala ñu réeree ko. Kon nga xam xarañte bi li tax Yàlla yoonal ci yow lii wala nga réeree ko moo yem, mais jàppal ne moom Yàlla dafa bokk ci ay melokaanam, dafa bokk ci ay turam ne moom xakiim, mooy lépp lu mu def innama yafaluhu li xikmatin, daf koy def ngir xarañte.
Te Yàlla am na lenn ci xarañte gim ñu won ci ne moo tax mu yoonal ci ñun weeru koor, ne leen bu leen lekk waxtu sàngam ba sàngam, bu leen naan waxtu sàngam ba sàngam, mboolem lii nga xam ne dogal naa ne boo ko defee day dog sa koor, gàttañlul ci loolu waxtu sàngam ba waxtu sàngam. Lu tax nag loolu? Laallakum tattaquun, ngir ngeen ragal Yàlla. Kon loolu lenn la ci xikma yi nga xam ne sunu boroom nee na moo tax mu yoonal ci ñun ñu bañ a lekk ci waxtu sàngam ba waxtu sàngam, gàttañlu ci mboolem li mën a dog sunu koor waxtu woowu ba waxtu wim ñu digal ñu lekkaat. Te loolu yépp dafay delluwaat ci maandute Yàlla ak xarañteem, comme ni ko Yàlla waxee: wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Mooy kaddu borom bi ak ndigalam ak ay mbiram lépp dafa nekk lu maandu, mooy sidqan fi l axbaar wa adlan fi l ahkaam, ay al awamiri wa nawahi. Moom borom bi subhanahu wa taala léppam dafa dëggu ci xibaare muy joxe, waaye dafa maandu ci ay santaaneem ak i tereem. Ñetteelu mbind mi, mbokk yi, mooy anna diina al anbiyaai waaxid, mooy diine yonent yi benn la. Moo tax Yàlla ne: kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Koor gi dama kaa yoonal ci yéen comme ni mu ko yoonalee ci ña leen jiitu. Kon ña ñu jiitu ñooñu tamit amoon nañ jaamu yàllay koor. Yonent bi ñëw feddali ko ci xadiis ne: nahnu ma'sharu al anbiya ixwatun li allaat, maanaam ñun yonent yi ay doomu ndey lañ, suñu diine benn la, muy suñu cosaanu diine. Wa ummahatuhum shatta, seeni yaay ñoo wuute, mooy sharia yi ak yaani fi tafasili sharia, muy faram-fàcce ci sharia yi, foofu la wuute amee. Mais seen cosaanu sharia te ba ca jiitu mooy wéetal Yàlla, bañ kaa bokkaaleeg dara, loolu ñoom ñoo ko bokk. Niki noonu julleeg koor ñoo ko bokk, mu maanaam mu des nag nañ doon jullee ak nañ doon wooree. Looloo tax boroom xam-xam yi ñu ne tashbih boobu Yàlla def foofu, kama kutiba ala alladina min qablikum, kaaf boobu li tashbih dafa nurole suñu woor ñun ak wooru ñañu jiitu. Ñu ne nurule boobee fi zaman wa fi miqdaar, mooy ci wàllu jamono ak ci wàllu dayo, lépp ñun ñoo ko nurole woon. Maanaam ñoom ñoo soppi waxtu wi, ñuy woor beneen waxtu, ñuy soppi dayo, maanaam lañ leen woorloo ci lim ñu yokk ko, mais lañ leen woorloo woon mooy 30 fan. Jamono bañ leen ko woorloo woon mooy jamono bay tombeek weeru Ramadan. Kon loolu daf ñuy wan ne diine yonent yi benn la, amul wuute. Moo tax kon mënta wér nit kii ne man ci diine sàngam laa bokk, mu wuuteeg diine islam ba noppi, bu ko defee yooyu muy woroo, loolu mënta nekk. Looloo tax Yàlla ci xarañteem mu def yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk mujjanteel yonent, leneen lu dul islam dootul valable, ndax bépp yonent ba ñëw rek yow bégal nga sa nit te ñëpp ña la jiitu ci sa maanaam yonent yooyu, di leen wan ne yonent boobu ñëwee moom ngeen war a topp. Yonent bi feddale ko ci ay xadiis. Loolu bind la booy jàng ba tey ci weeru koor. Waaye mbokk yi, bind ba ngay jàng ci weeru koor mooy ne weeru koor lahu miisatun xaasa, Yàlla daf koo jagleel jagle gu mu jagoo, ndaxte ànd ak jaamu Yàlla yi nga xam ne nuru nañ ko ak ñañu jiitu, ànd ak loolu Yàlla koor la sempi tudd ko ne farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee ca ña leen jiitu. Loolu danga cee war a teg sa loxo, mu walla ne koor nekkul comme yeneen xeetu jaamu Yàlla yi, dafa rëy fa Yàlla, dafa am dayo fa Yàlla. Kon fa kay fa yow jullit ngay sàggane koor, dem ba kuy tuddee boppam jullit teggil boppam faratay koor. Yëgal ne yow moomu nga teggil sa bopp faratay koor te amoo benn ngant. Ngant gi mooy lan? Mooy yaa ngi ànd ak sa xel. Ngant gi mooy lan? Mooy yow tukkiwuloo. Ngant gi mooy lan? Mooy amul lenn luy dox sa diggante koor, waaye ci sa coobare ngay jaamoo loolu Yàlla, nga teggi sa bopp faratay koor. Yëgal ne noonu nga ko teggee ci yow, noonu nga summee ci yow mbubbug lislaam teg ko fële. Mooy ne islaam séqut ak yow dara, ndaxte koor dafa bokk ci juróomi ponk yi nga xam ne képp ku ko weddi da ngay nekk yéeféer. Képp ku jàpp ne man koor waruma, wala koor mën naa ko remplacer ak leneen, Te yow bokkuloo ci Yàlla ne boo woorul sa ñàkk koor googu remplacer ko ak leneen, comme koo xam ne mag na mënatul woor, kooku may nañ ko ñàkk wooram boobu mu wuutale ko ak ñam bu muy joxe. Waaye yow dara jotu la, nga ne da ngay yelwaan, nga tegal nit ñi ñam, loolu noonu jógewul sax nag ci sa poos, loolu mooy remplacer sa koor. Loolu ma ne la kéeféer la, yow mi jàpp loolu, yow mi ko ko nangul yéen a bokk àtte. Loolu mbind la koy jàng ci weeru koor. Waaye bokk na ci ba tey, Yàlla daa di jagleel boppam koor, daa di koy askanele boppam. Adaafa sawmu ila nafsihi idaafatu takrimin wa tashrif. Inna sawma lii wa ana ajzi bihi. Yàlla mu ne jaamu Yàlla yi jaam bi di def lépp moo ko moom, illa sawm, ba mu des sawm, ba mu des koor. Koor man maa ko moomal sama bopp, man maa koy fayal sama bopp. Kon mbokki, koor lu rëy rëy la, jaamu Yàlla bu am dayo la. Kon ngalla waay yow mbokk jullit, ëpp na nga koy sàggane wala nga koy oyofal wala nga koy doyadil. Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala alzalimin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mbokk yi, bokk na ci mbind ya ñuy jàng ci biir weeru koor, waaye muy jeexital yi mu mën a bàyyi ci ñun, mooy dañ fay jëlee melokaanu ixlaasul ibadati lillahi waxdahu la sharika lah, mooy sellalal Yàlla jaamu Yàlla yañ koy defal. Te loolu dañ koy jàngee it ci biir weeru koor. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne: man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Mooy ne jaamu Yàlla bii di koor, képp ku ko def, nga sàkku ci ngërëmal Yàlla, nga def ko ci ngëm Yàlla, sàkku peyoor ba ca Yàlla, nga xam ne Yàlla moo lay fay. Mu wuute kii jàpp ne moom ma ngay def ay xeetu jaamu Yàlla, mbindeef ni moom moo koy fay. Danga koy gis di ko dégg ci sunu réew mi: jëfal rek, diw dana la fay. Diw mënta fay boppam ba lay fay. Yàlla mooy fay ay jëf, du keneen ku dul Yàlla ku koy fay. Yonent sax du faye. Yonent da lay digal nga jëf, kay faye mooy sunu Borom. Moom yonent bi, Yàlla ci boppam moo koy fay. Yow kooku ngay wax ne mooy fayaate, mënta fay boppam. Yaak moom ak keneen ku dul yéen, yéen ñëpp Yàlla moo leen di fay seeni jëf. In xayran fa xayr wa in charran fa char. Kon loolu mbokk yi, da nga koy jàng ci biir weeru koor, nga yëg ni jaamu Yàlla bu may def, muy koor ak lu dul koor, duma ci sàkku peyooru kenn nag ku dul sunu sama Borom, ndax moom mi ma ko digal te am ci nag sañ-sañ, moom it laa ko war a defal. Te kon su ma ko koy defal, waruma cee sàkku peyooru kenn. Kon ñàkk see sàkku peyooru kenn moo may yóbbee ba tey ma sellal ko te Yàlla tax. Duma ci ngistal, ndaxte sàkkuwuma ci peyooru kenn, sàkkuwuma ci ku ma ci tagg, sàkkuwuma ci ku ma ci fay, ndaxte ka ma ciy sàkku peyooram moom gis na dara ump ko, kon moom laa koy defal duuna si waaxu. Loolu da nga koy jàng mbokk yi ci biir njàngum weeru koor. Waaye bokk na ci njàng yi ngay bind ba jàng ba tey, mooy ne Yàlla dafa utal ña koy jaamu di taxaw ci ay ndigleem, lam leen di fayee bu soobee Yàlla mooy kërug aljanna, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ña safaanee loolu, la leen Yàlla di fayee mooy kërug safara. Moo tax bul nax sa bopp mukk, bul jàpp ne yow tënku nga ci mbir moo xam ne moo xam mbooloo la, moo xam ab kuréel la, moo xam ab tariqa la, moo xam ab sëriñ la. Jokk bi nga jokk ci moom rek doy na ba lu la neex a def. Bul nax sa bopp, ndaxte kooku nee naa la fayu la, fayul boppam, Yàlla moo lay fay. Te Yàlla nag dafa dencal aljanna mu nekk kër ñay topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, mu def safara mu nekk këru ñay fetteerlu ci kaw suufam si, bañ koo may nopp, bañ a taxaw ci kaw ay ndigalam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu ko ci xadiis ne weeru koor bu jotee, Yàlla day ubbi buntu aljanna yi, day tëj buntu safara yi. Waaye buntu aljanna yooyu Yàlla di ubbi, buntu safara yooyu Yàlla di tëj, Loolu la koy ubbi di ko tëj mooy taxaw bi nit ñi di taxaw ci jaamu Yàlla bi, rawatina weeru koor. Kon nga gëmaale ci ne kon ndeke ñaari mbindeef yooyee di aljanna ak safara ay mbindeef lañ, te nii tembe sunu Borom amal na leen, ndax amal bi mu leen amal mooy waral weeru koor mu leen di ubbi, yaani ak a tëj. Waaye bokk yi, ba tey bokk na ci mbind ya ñuy jàng mooy Islaam dafa xër ci wuute ak képp koo xam ne bokkul moom ak bokkul ak moom diine. Te tey li ëpp ci jullit ñi, Yàlla da leen a nattoo safaan bi. Islaam, sa cosaanu diine daf laa jàngal ngay wuuteeg chrétien bi, ngay wuuteeg juif bi, ngay wuuteeg keneen ku diine woo leneen, wuuteeg moom ci lépp loo xam ne ay cosaan la ak i càllawle. Doo nuroog moom ci lenn, du ci solin, du ci lekkin, du ci dëkkin, du ci watu, du ci dara. Borom bi tabaraka wa taala ne: wala takunu kalladina utul kitaaba min qabl. Ibnu Kathir mu ne tere boobu Yàlla tere ñu nuru nuru lu maanaam yahud ak nasaara mooy fi al umur al asliya wal umur al far'iya. Loolu yëpp dañ cee war a wuute ak ñoom. Moo tax ci biir weeru koor Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa feddali loolu, mu ne yaani farqu aw faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahli alkitaabi akalatu sahar. Maanaam li wuutele suñu koor ñun ak kooru ahlil kitaab mooy ne ñoom duñu xëdd. Moo tax yow na nga góorgóorlu ngay xëdd ngir lan? Ngir wuuteeg ahlil kitaab. Waaye loolu njàngin ba nga cay jëlee mooy ne islam xër bi mu xër ci nga wuuteeg ahlil kitaab ci lépp, rawatina ci li nga xam ne seen cosaan la, dañ koo cosaanal ci seen diine. Te léegi loolu dem na ba yenn jullit ñi def ko cosaanu seen diine. Bokk na ci seen cosaanu diine mooy seen ñu baax ñi ñuy def seeni béréb yi jaamukaayu Yàlla. Loolu bokk na ci li ñu cosaanal ci seen diine ñoom. Tey li ëpp ci jullit ñi loolu Yàlla daf leen koo nattoo, Yàlla daf leen koo nattoo. Yàlla bu la teree càllawle yi, kon defe naa yaani cosaani càllawle yi waxi noppi. Kon loolu islaam daf la ko digal. Niki noonu ci njàngale boobu ba tey islaam ne la del teel a dog waaye di yéex a xëdd, ndax loolu ba tey danga ciy wuuteeg ñooñu nga xam ne ñoom ñooy ahlul kitaab. Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ci xadiis ne nit ñi xeet bi du dañ di nekk ci yiw feek yéexee lu ñu timis ba ila an tastabika nujum. Te loolu moom mooy diiney yahuud yi, chia yi ci ñoom lañ ko jëlee. Moo tax ñoom bu ñuy dog dañuy bàyyi ba timis bi dugg, ba biddiw yi tàmbalee génn. Te loolu yonent ne woon na loolu melokaanu yahud yi la, te ñoom lañ ko jëlee. Kon loolu ngay wuuteeg ñoom mooy nga teel a dog bu jant soowee, waaye nga yéex a xëdd lu jiitu fajar. Bokk na ci njàngale yi ba tey mooy ne koor daf lay jàngal nammat ci yow melokaanu ngay fuuglu sa boroom, di bàyyi xel sa boroom, yaani taamiqu muraqabatillahi tabaraka wa taala. Ndax yow Yàlla daf laa tere lekk, mënoon nga dugg sa biir néeg lekk, boo génnee nga ne nit ñi lekkuma, nit ñi nga ko wax nax nga leen, mais sa boroom xam na. Léegi nangu bi nga koy nangul loolu, nga bañ a lekk, bañ a naan, moytu ndiku lépp lu mu la tere. Ndax lan? Ndax xam nga ne moom mi ngi lay gis, dara nëbbatuwul ci say mbir. Noonu nga ko nangulee loolu ci biir weeru koor, loolu dafay nàmm ci yow melokaanu muraqaba boobu, ba loolu mooy continuer ak yow même ci bitti weeru koor. Ndax toskare ñeel na ki nga xam ne moom àqu Yàlla boobu ci weeru koor rek la ko koy nangul. Askare ñeel na ki nga xam ne moom àqu Yàlla boobu ci weeru koor rek la koy xame, maanaam moom jaamu yàllam daal ci weeru koor la ko tënk. Loolu musiba la te mbind la booy jàng ci biir weeru koor. Waaye bokk na ci la ngay jàng ba tey mooy nga mën a maîtriser say bëgg-bëgg, maanaam say passion, nga xam ne du say bëgg-bëgg ñoo lay jiital. Loolu yaa ngi koy jàng ci biir weeru koor. Mooy la chaque biir bi day xiif, biir bi day mar, mais nga ne ko ñett, sa borom moo la ko digal, kon da ngay nangu ndigal googu. Niki noonu tamit yaa ngi ciy tàggatu pour lan? Pour tàggat sa bopp mën a maîtriser say bëgg-bëgg, say bëgg-bëgg bañ laa jiital. Loolu da nga koy jàng ba tey ci biir weeru koor. Waaye mbokk yi, da nga koy jàng ci biir weeru koor ne Lii nga xam ne mooy sellalaat jikko yi ak nàmmaat ko, loolu bokk na ci jubluwaay yi gën a rëy ci biir weeru koor, mooy say jikko di ko defaraat, melokaanu muñ, melokaanu jéggale, melokaanu yërmande, melokaanu jàppalante, melokaan yooyu mbokk yi, waaye melokaanu dëggu ci li ngay def. Mais dafa mel ni nit ñi weeru koor day ëlbati mbir mi. Mbokk yi, tey weeru koor ngay gis nit ki soo ko xoolee sax problème am na. Xool sax boo ko defee, rawatina nag bu waxtu bi demee ba yenn waxtu yi, rawatina mbokk njaayeen yi, tàmbali naa soppi jikko. Te pourtant weeru koor du loolu la la war a jàngal. Waroon naqari deret, déedéet. Sa jikko dafa war a gën a baax, da nga ma gën a mën a mbalaanoo melokaanu muñ. Waaye gis nga safaan bi ngay gis, na nga ko gis ci tali yi, na nga ko gis ci mbedd mi, nit ñi kenn du leen xuri. Subhanallah, loolu yellu li yellu toon. Niki noonu demal ci administration yi, nit ñi weeru koor moom dafa mel ni weeru yaani chômage la. Nit ñi heure bu leen neex la ñuy xëy si, waaye heure bu leen neex la ñuy wàcc. Respecté tuñu liggéey bi. Mu mel ni kon weeru koor daal moom dafa ñëw pour nit ñi ñu am lassitude, maanaam ñu gën a bàyyeeku, ñu gën a yaccaaral. Loolu jellul. Weeru koor dañ cee waroon gën a tàggatu, mu namm la ci bépp wet, waaye ñëwutoon pour gën laa yàccaaral, yàccaaral la ci say jikko, yàccaaral la ci leneen ak leneen. Déedéet, loolu yellu toon. Waaye ba tey weeru koor daf lay jàngal ngay gën a bàyyi xel bennoo jullit ñi. Moo tax gis nga ren liñ Yàlla defal, yal nañu ko Yàlla defal ay ati at bu ñu koy defal saa su ne, mooy adduna bi wërngal këpp ñu woorandoo, waaye tamit ñuy warandoo, wareendoo, ñuy jëlandoo di bàyyendoo. Loolu lu am solo la, ndaxte gis nga waxtu woor, waxtu bi yéen ñépp a ko nuróole. Bu fekkee yéen a bokk ci réew mi, yéen a koy nuróole. Fajar fu mu tàmbalee, mboolem ki war a woor da nga war a bàyyi lekk. Jant bi bu soowee, mboolem ku wooroon da ngaa war a dog. Diggante boobu amul wuute. Ñuy duggandoo ci koor, di génnandoo ci koor. Loolu daf ñuy nàmm, di ñuy tàggat ngir ñu bàyyi xel bennoo jullit ñi ak li nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala def na ko ci bennoo boobu. Mbokk yi, ak lu dul loolu ci ay njàngale yu bari lool yoo xam ne wax dëgg daanaka ay jotaay jotaay du ko jeexal. La koy tënk rek mooy la Yàlla wax: la'allakum tattaqun. Loolu mooy jubluwaay. Kon yow fexeel ba balaa weeru koor di génn, ragal Yàlla boobu nga làmboo ko. Te ni nga koy làmboo mooy nga taxaw ci mboolem tegginu weeru koor, alwaajiba wal mustahabba, yi war ak Yàlla sopp. Yal nañu Yàlla yombal ba ñu taxaw weeru koor comme ni ko Yàlla bëggee, waaye suñ ko taxee noonu mu nangul ñu ko. Wa ma dalika ala Allah bi aziz. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، ووفقنا لما تحب وترضى، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.